Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Seexuna.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Xaadim.
Daa mel ne tey la Tamxarit de.
Waaw, tey la Tamxarit de moom, ci niñ koy waxee wolof, ndax xam nga musa bi ak ndeween yi moom jàpp nañu Tamxarit mooy bis bi ñuy togg cere yi, mbaa dañ mën a togg rek, muy guddi gi nga xam ne ci la ñuy berndeel. Guddi googu bisub Tasu'a la, guddi gi nag bisub Ashura la dugg, ndax ci lislaam mel na ne saa jant soxee rek dangay jàpp ni bis bi ñuy jëm xaw naa dugg si ci yenn ci att yi. Kon Tamxarit da caa bokk. Bu jant soxee rek ñu jàpp ni dugg nañ ci bisu fukkeel bi. Sopp guñ sopp ku ko woor nag moo tax ñuy def bernde yi ci guddi gi ngir bëgg ñu war bëccëg ba. Ne bu ko loolu moom ni ñuy defee Korite ak Tabaski di ko bennal ci bëccëg bi, noonu lañ koy defee ci bisub Tamxarit bi, mooy bisu fukkeel bi. Waaye nag baa xam nga mbir yi nga xam ne sopp nañ ko ci def, muy buñ jëfandikoo cere yi ci wax wolof ba ci suba ga.
Kon dafa am lu ñu war a def ci bisu Tamxarit. Lan mooy li ñu war a def ci bisu Tamxarit?
Sëñ bi de indi na ko ci Masaalikul Jinaan, wax ne: wa athbatu ashyaa fiihi tunxalu an Sayyidil anaami fal tastaamilu, salla wa sallama alayhi samadu wal ali wa sahbi wa man xadur shidu, sawmun salaatun silatun xuslu sadaqatun taqlimu dafrin kuxlu iyaadatul maridi zawru aalimi wa ma'su rasin wa masxu rasin li yatimin saalimi xiraatul ixlaasi alfan wa sabat tawsiwana alal iyaali bay wafat. Bay googu mooy 12, 12 lañ mbir yi. Aha, maanaam sëñ bi daa wax ne am na ay mbir yoo xam ne sopp nañ la ko def ci bisub Tamxarit. Bu ñu ko waxee mooy buñ jëfandikoo cere yi mbaa luñ mën a togg rek ba ca suba ga. Ba ci njëkk mooy sopp nañ ko ko woor, muy sawmu, sopp nañ ko mën nga. Sopp nañ ko ci jokk ak mbokk, mooy silatun. Waaw, sopp nañ ko ci julli, moom tax julli njëkk lim. Sopp nañ ko ko woor, muy benn. Sopp nañ ko ci julli ñaar ñeenti rakkaa. Sopp nañ ko ci julli ñeenti rakkaa, rakkaa bu ci nekk nga jàng ca Faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad 15 yoon. Ñaar rakka ngay def sëlmal, dafa yeneen ñaar rakka sëlmal, muy ñeenti rakka. Rakka bu ci nekk Faatiha benn yoon, qul huwallahu ahad 15 yoon. Noonu la julli ki demee, muy ñaar. Sopp nañ ko ci jokk sax mbokk, xool ñi nga bokkal bokk askan nga dem seet leen ngir jokk mbokk ga, loolu mooy jokk mbokk. Waaw, sopp nañ ko ca sangu ni nga sangoo sangu farata mbaa ci sangu set ci wax wolof, sopp nañ ko ci def ko mën nga defee ko noonu. Loolu boo ko mënut noo sangu rek baax na te yéene ca càngaayal bis bi incha allah. Muy ñeent. Sopp nañ ko ca saraxe, lu mu tuut tuut baax na, na nga saraxe te sarax ko yelloo, muy sadaxa. Sopp nañ ko ca lewe ay wex, mu taqlimu dufrin googu mu wax, muy juróom benn. Sopp nañ ko ca tusngalu, jël lu mel tusngalu ñu bari xam nañ ko, def ko ci su bët yi, lu wër bët yi maanaam, ba mooy tusngalu. Sopp nañ ko ca seetu ko tawat ngir Yàlla te Yàlla tax, mooy ayatul maridi. Sopp nañ ko ca siyaare borom xam-xam, waaye nag bu jëfee xam-xamam incha allah moo tax ñuy wax. Kon loolu ba tey sopp nañ ko ca. Sopp nañ ko ca raay bopp jirim, mooy fukkeel bi. Raay bopp jirim dana war a yërmande incha allah. Bi ko fukkeel ak ñaareel nag mooy jàng Ixlaas. Ah, bu fukkeel ak benneel, maa ngi jégalu, mooy jàng Ixlaas 1000 yoon. Kooku sopp nañ koo ci def, ko mën nga def ko ci guddi gi, koo mën nga bàyyi ba xëy door koo def incha allah rabbi. Bi ko fukkeel ak ñaareel nag mooy sopp nañ ko ca bégal sa njaboot, yaatal njaboot gi mooy bégal leen, teral leen. Teraanga jooju nag dañ koy def ci guddi gi ngir lan? Dañoo bokk, dañoo bëgg ko wër bëccëg ba. Sëñ bi nag ne wala xuslu fiihi yan fi saqama, sangu gi day dox sa digganteeg jàngoro. Wala iktixaalu fiihi yadfa'ul ama, tusngal gi day tax doo gumba. Tawsiuna fiihi ala iyaali yaziduna risqa bi isni wali, bi nga njaboot gi day tax sa wërsëg yokku incha allah rabbi. Kon mel na ni lu ci nekk rek jar na def ko incha allah, te loolu mooy njëriñu zahir si, ne baatin bi moo ko raw. Yàlla na Yàlla defal tawfiq ak ndimbal ba def ko nii ko suñu borom bëggee te mu nangul nu ko, ñu fekk ko at yu bari ak Cheikh Khadim.